Ci li nga xamante ni moo fi am tey mooy ne Assemblée nationale yëkkati na immunité parlementaire bu député Ousmane Sonko, waaye dafa fekk ni dafa bëri coow. Démb génn na moom si boppam ne du wuy ji yoon te itam ndax lii yëpp Macky Sall di président de la République moo nekk ci ginnaaw te procédure bi itam kenn respecté wu ko. Sa jàngat bu njëkk.
Jàngat bi ma ci jàngat, jàngat bu yomb la pour man. Dama jàpp ne Sénégal dafa may loi, te li ma gis li assemblée def, daf ko teg ci li nga xam ne mooy loi boo xam ne moom la ñuy wax règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ku ci nekk nag am nga ci jàngat. Su ma jàngat comme ministre ak citoyen sénégalais, gis naa ne tey assemblée yëkkati na ñuy wax malaanu kiiraay kooku nga tudd léegi, muy député Ousmane Sonko, muy koo xam ni tey mu ngi toll ci ay jafe-jafe. Képp kuy doomu Sénégal la yaakaar, ñun ñëpp ak ku ci nekk ci ay jafe-jafe, xalaat ba may njëkk am ci loolee mooy yàlla yàlla génne ci jafe-jafe, muy man, muy Cheikh, di yow ak ku nekk ci àddina. Doomu aadama ay téq-téq daf koy dal ci àddina, waaye téq-téq bu munti am, ñu nekk ci réew moo xam ne bi réew droit la, lépp buñ ko muñee teg ko ci yoon, soobee Yàlla yonent ba dana sotti ak fa muy mujjee sotti rek la mën a doon. Loolu rek laa ci xalaat.
Alors dafa am fan yii la ñu liir ñu ni que yow yaa wax ci benn émission que ñaw xamoon nañ ne lii dina ko dal, te itam dégg nañu président ne nañ ko ci génnee ndax affaire privée la, moom tal na leneen. Te itam aussi tey dégg nañu ministre de la Justice mu ni lii ko dal ni sax dafa metti président de la République.
Xam nga yow, xam nga ma tuuti, xam nga ndax man danaa toog naan diw ñëw dal na ko, nekk naa koy wax ak ko dul wax. Kon ku la ko wax yow ci soo war nga koy mën a tontu, parce que am na loo xam ci man tuuti. Te dama am mayab Yàlla boo xam ne bi ma koy gërëmee, yaroo foo xam ne, juddoo foo xam ne mënu may jóg gis doomu aadama boo xam ne am na teq-teq ci àddinaam ak lu mu munti ne, ma naan ñaw ci loolu. Te kookee ngay tudd ni koo gis ci àddina, Sénégal dafa tuuti. Dafa am loo xam ne nit ñi duñu ko xam, waaye dafa am lu ne boole. Loolu desu ko wax ci télévision. Moo tax bokkuma ci ñuy wax ñaw, parce que am na koo xam ne bokk nañ ko mag moom. Loolu rek dafa tax doo mënta wax ñaw. Waaye la ma xamoon, la ma waxoon, su ku mel ni yow moo ma ne diw sàngam nee na dañ ko complot, ma ne ko loolee nag duma ci sori. Su dee mooy wax li ma dégg ci rajo yi ak télé yi, bu dee moo ko waxoon, tontu bi ma am mooy ma delloo la ca waxam moom ci boppam. Loolu laa wax. Ma ne nag wóoru ma ndax moo ko wax, parce que télévision ak rajo lu nekk mën nañ koy wax loo nit léegi ci fekk waxoo ko. Ma teg ci it, maa ngi ñaan Yàlla mu nekk ne loolee du kàddoom. Loolu rek laa waxoon, wax dëgg Yàlla.
Waaw Binta, ñu constaté déjà dans le discours de Latif benn genre discours d'apaisement, sens de la responsabilité ak tamit bañ a yéene nit ki lu bon. Ñu gis ni que récemment am na kenn ku bind benn bataaxal, un cinéaste. Voilà, ba mu ko bindee.
Moussa Sène.
Moussa Sène Absa pour le nommer. Mu am lu mu bind, joxe xalaatam par rapport ak affaire Sonko beeg cas privé la, ndax c'est le chef de l'État ou peut-être l'État qui est derrière. Donc mu joxe avis am. Donc ba mu ko defee, systématiquement nga tontu ko, yëkkati sa maanaam sa stylo bind avec un ton nga xamante ni ba dañoo gis ni que c'est assez virulent. Donc tey jii nii, par rapport ak situation boobu, est-ce que du firnde ni aussi que yow dafa am fi nga féete ba pare moo tax peut-être nga tontoo noonu?
Du rek Moussa Sène Absa, am na aussi.
Waaw, am na ñeneen, xëy na booboo ci mujj.
Intellectuel yi nga xam ne mu tontu leen aussi.
mi ngi noonu, centre intellectuel nekk Voilà, c'est ça.
Xam nga bala waxtaan wi neex nga wax lu Moussa Sène Absa waxoon. Nga fàttali ko. Fàttali li Moussa Sène Absa wax lan la.
Moussa Sène lu mu wax kay moom leer na.
Dafa ñëw ci ay faits yu fi xewoon ne Sénégal mi ngi koy bëgg a jéggi.
Jël ko ci jamonoy indépendance yeeg ba léegi, wax ci ay mbir yu bëri nga xamante ni véritablement safaanoowul ak doxalin bi nga xamante moom ngeen def.
Nga fàttali ko am nga Fàttali ko ne am na yeneen yu mu tëb.
Waxul loolu.
Lu mu wax?
Dafa ne ba mu juddoo am na ñi 63 at.
Nga tontu ko ne ko. loolu nga Bismillah.
Déglu ma wax ba pare, comme laaj naa la, waxoo ko.
Acca, bismillah.
Magee nga ko 2 at mu
Bàyyil ma wax ko.
Bismillah.
Mu ne man su suma 63 at mosuma yëg tolluwaayu Sénégal fi mu toll tey ci tension politique ak ci jiyee joo xam ne mu ngi fi am ci politique. Loolu la wax. Benn. Ñaar, mu ne président Macky Sall génnal tëddee njaaxaanaay, li nga dugg waru ci dugg, mooy affaire Ousmane Sonko. Man lan laa wax? Moom la mu wax, man bu ma koy wax teggin laa ko waxee. Ma ne ko ci man at yi ma am maa la mag, kon ci ni Afrique di doxee, jël naa li nga xam ne mooy mageel boobu tubaab di wax droit d'aînesse pour waxtaan ak yow. Ma ne ko xëy na fàttalikuloo li nga xam ne moom fa xew tàng yooyu. Boo ko fàttalikoon doone ba nga nekkee ba léegi si 60 at yii mosoo gis tolluwaay boo xam ne réew mi tolluwoo na fa tey jii. Loolee dëgg na ndax du dëgg?
Dëgg la. Ba cité exemple Senghor ak Mamadou Dia, je pense.
Doo du moo ko cité, man maa cité.
Yaa ko cité, moom laa wax.
Est-ce que moom li mu wax dëppoo naa li nga xam ne mooy fait? Yow journaliste la. Sénégal 1962, bind naa ci livre, guerre civile mënoon na fi am. Ñaari armée, gendarmerie commandé ak Yaba Diop ak colonel Préra ñoo jàmmarloo diggante présidence ak RTS fi mu nekkoon. Camp politique bu nekk yore seen nit. Loolu guerre civile mënul coon am. Tolluwaay boobu mos na fi am. Ren jii am na fi diggante 2012 ak ren. Mu ne mosu fi gis lu ni mel. Ma fàttali ko ne 1968 ay camion lañ daan jëlee ci biir réew mi ñëw Sénégal, gàddu ay yet, ay maqdoom, di wër étudiants yi pour jàmmaarloo ak ñoom. Ma ne ko sëñ Moussa, 1971 étudiants yi ci mbedd mi day doon daqee fu ne. 62 armée jëloon na pouvoir bi presque. Juróomi officier ñoo tere armée jël ko. Xam nga fu ñu defee réunion ba? Gis nga foofu Jet d'eau bi nekk parvis assemblée, foofu lañ defee réunion. Kii ñii dem fekk Senghor, jóge fa dem fekk Mamadou Dia. 6 heures du matin lañ ko fekk muy jàpp. Li ma lay wax, waxuma la affaire u caaxaan. Ma ne ko 1988 coup d'état waxoon nañ ko ba ñu radier chef d'état-major des forces armées. Kon boo dee mosoo gis loolu Sénégal, yaa ngi mu bëgg a caaxaan. Loolu laa wax. Loolu dafa am lu ci ñàkk teggin ba nga naan dama virulent. Ma ne ko nag nit ku nekk nag man ngay far bokk fenn, nangu naa ko. Man mii di wax ak yow dama far, waaye su ma far ñëpp xam nañ ko. Waaye bugg a jël lépp teg ci kaw Macky Sall ne li nga fi def mosul am ci njombe li nga fi def, loolee laa bañ. Waaye xamul tax ma bañ ko? Man dama far, dama bokk te fekkee te gis. Ñu bugg léegi man ma far fenn, fekkee ñu tuumaal ñu, man du ma ca wax.
Am nga ci droit.
Xam nga lan lay wax? Man bokk ànd ne tëj sa gémmiñ doo wax, loolee man àndoo bokkoo.
Monsieur le ministre, dafa mel ni
Surtout boo ci amee lépp lu tuuti loo xam ne xam nga ko ci.
Waaw, mu mel ni Mu mel ni
Loolu laa wax. Waxuma leneen te am naa droit wax loolu.
Waaw.
Moom am na droit bind wax. Ah way, lu tax man du ma am droit wax man tam?
Am na tamit lu toll ci 102 intellectuels yoo xam ne dañu génn ñoom tamit bind aussi ci régime bi, nga jëlaat sa xalima tontu leen. Mu mel ni yow kese yaa nekk collaborateur président te bari na. Lan moo tax toujours yow rek yow yaay bind di tontu?
Xëy na moo ci dàq bind.
D'abord juum da nga njuumte am na ci li nga wax.
Ah kay.
Journal bi ma bind loolu.
Waaw.
Am na beneen koo xam ne conseiller la, ministre conseiller la, mu ngi bind na moom itam di tontu beneen intellectuel.
Mais sa bos ci gën a fës.
Sa bopp yow daal yaa gën a fës de ci internet bi.
Macha Allah, xam nga ku ci nekk xëy na.
Ak sa tolluwaay.
Sa waxin ak sa wax, xam nga mën nañ ko jàngee ñaar. Xam nga booy wax wax joo xam ne ji xëy na am na solo, dañ la déglu, dañ la tudd. Noonu laa ko jàppe, parce que loolu lan la? Dafa am 102 jàngalekat yoo xam ne Yàlla may leen xam-xam, macha Allah, jàng nañ. Waaye nag ku nekk day nangu ne loo jàng-jàng xamoo lépp, mënoo lépp. Man mii def naa juróom-ñetteel université, universitaire la, Nekk na assistant université feneen. Kon man du tiitari université ba nga gàddu ak grade ba moo ma jaaxal. La ngay wax lay xool lu ca dëppoo ak man li ma yaakaar ne am na dëppoo na foofu itam. Xam nga la ma gis fa mbir ma sooxee, mbind dafa am noo xam ne noonu lay jaar. Dañ génne kayit goo xam ne gi Cheikh Anta Diop ak Taxaw ñoo ko bindoon 1979, di naqarlu, di ñaawlu la nga xam ne moo fi amoon, muy benn contexte. Ñu jël contexte boobu indi ko fii di méngale loo xewoon 79 ak benn. Man leen d'accord ma ak yéen, loolu mooy falsification de l'histoire, parce que histoire ba xewoon ba Cheikh Anta bind loolu ay la yéwén, kenn mënu ko jaawale ak histoire bi xew léegi. D'abord lu xewoon 79 dafay baax ñu koy fàttali. Bassirou Sarr mi génne fi léegi ngeen ko doon interroger ak ñoom Landing Sané, ñoom Landing Savané, ci benn kay lañ génnee bataaxal xare bi. Ñoom ñëpp ñu leen poursuivre pour dugal leen kaso. Seen parti ñu aaye ko, aaye PIT, aaye LD, PAI rek lañ nangoon max mu nekk fi. Senghor woote woon benn loi boo xam ne 1978 ne ku bokkul ci courant yi nga xam ne ñooy parti politique doo fi am parti politique. Lu moo 100 parti politique ñëpp bëggoon bokk ci langue, Senghor aaye leen. Ñeenti parti ñoo am. RND dem tribunal ne Senghor jox ma suma àq ak suma yelleef. Ca laa bokkoon, étudiants yi si nekkoon. Procès ba 1978 maa nga woon ca biir toog fa, fekkee ko xam. Eh bien alors ñu aaye ko nekkam. Képp kuy homme politique fii te bokkoo ci ñeenti courant yooyu, soo yëngatoo ñu jàpp te ci kaso bi. Booba dëkk bi manifestation desu ko wax. 79 boobu lañ dugal article 35 bi ne bu Abdou Diouf demee, bu Senghor demee, Abdou Diouf way remplacer. Contexte boobu nga bëgg ko indi méngale ko li xew tey, loolu la wax professeur yi d'accord ak yéen.
Mais est-ce que tamit série d'arrestation yi nga xam ne constaté nañ ko présentement avec ñi nga xam ne ñoom ñoo far ak, je termine, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo far ak Ousmane Sonko, gis nañu qu'il y a une série d'arrestations. Est-ce que tamit du parallélisme boobu la ñu def pour véritablement étayer seen propos, gis ni que véritablement que affaire bi mi ngi vaciller dans le mauvais sens?
Waaw, léegi nag dinaa leen laaj benn affaire.
Bismillah.
Yéen, yow am nga oto, buñ ko taaloon ci mbedd mi di nga ci kontaan?
Mukk ci àdduna.
Yow bu ñu taaloon sa oto doo dañ ne fay sa oto. Yéen xamu leen normalement les principes de droit, émeute bu amee, yàqu-yàqu yi am yëpp mën nañ ko réclamer état. État day tegle ay tànkam, ay loxoom, banque ay loxoom, xaar bi jëyee am mu soog a jóg. Xam nga sécurité citoyen lu ko yore? Renseignement, xam li ñu di def. Te léegi képp ku yaakaar ne yaa ngi ci internet di def te xamuñ la ngay def, yaa ngi nax sa bopp. Képp ku nekk ci kër, dégg naa sax ñu naan dafa am camion buy espionné. Camion du taxaw ci buntu kër léegi espionné, jaru ko. Gis nga fi nga toog, bu la neexee suma kër ga, suma wifi bi nga yore ko fii, li ma fay def xam nga ko. Société dafa dox dox boo xam ne ak technologie amul benn état buy demati di complot façon complot boobu. Loolu nit bu koy wax sa ree dafa jàpp. Ñoo xam ne am na loo xam ne droit, délit de droit commun la. Yow d'accord nga man sa téléphone ñu jël ko jox ko ay nit ñu lay woo di la saagandee. Su ma jëloon suma téléphone bi won la ko ñi may saaga parce que dañ leen jox suma téléphone, loolu yow d'accord nga ci? Yéen daal mooy parce que ay politiciens lañ rek, lu la neex def. Mais yow journaliste, tout la neex def, amuloo immunité ba sa télé bi nga mun koy ubbi di saaga nit ñi. Amuloo droit jël suma téléphone di ma saaga. Man jaaxaluma parce que li ma saaga diggante 2003 ak 2012 kenn dootuma ko saaga ci.
Mais monsieur le ministre, nee nañu aussi seen nguurum Macky Sall bi tamit jaay doole bi dafa bari. Société civile bi nee nañu vraiment dañu mel ni ku nekkatul ci démocratie, dafa am un recul démocratique ndax liberté individuelle aussi dañ ko
Ñoom wax ñoom wax nañ loolu, maa ngi ci doon ñëw. Ñoom wax nañ loolu.
Waaw.
Recul démocratique ni ñu koy nattee, jox leen ma ñaari natt.
Marche yi nga xam ne dañ ko consacré chaque jour bu ñu déposé ngeen ne déedéet, indi Covid 19 bi léegi moom mooy seen prétexte. Ak yeneen ak yeneen.
Sa aqulaay taala li ngay wax wóor na la.
Dama ko fekkee.
Déedéet, 1200 demandes de marche, déclaration de marche moo am 2020, 1200. 17 mars lañ ci ay.
Si mes souvenirs sont bons, les dernières statistiques que j'ai vues avec l'ancien ministre de l'Intérieur, 1200 lu topp déclaration de marche Ndakaaru, fépp foo laaj ci réew mi.
2020 nga wax.
Aayuñ ci lu mot.
2020 nga wax.
Aayuñ ci lu mot 100.
2021.
Waaw, aayuñ ci non.
Mais monsieur le ministre, Impression boobu peut-être que du moom la ñëpp am.
2021, non, xaaral. Waaw, xam nga bu ngeen ma laajee aussi may tontu nga Du sotti, Cheikh.
Ayca, waaw, ñu ngi lay déglu.
Acca bismillah, damay relance rek, damay relance rek.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Dellu leen ngeen xool statistiques yi, parce que journaliste aussi ay fee la. Waaye du nit ñi wax rek nga ànd ci.
Waaw.
Junney demande de marche ak 200 lu topp, ayuñ ci lépp 20 marche. Ngeen ne marche, ku demandé marche ñu aaye ko, loolu amul. Kon loolu nañ ko teg fale. Amul. Ak beneen, jox ma beneen mandarga marche.
Jàpp yu bari yi ngeen nekk.
Déet, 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 jàpp yan? Kanaa kan lañ jàpp?
Ku yëngu ngeen jàpp ko. Lanceur d'alerte yi kenn du leen protéger.
Kan ak kan la? Kan ci? Kan ci?
Ah, pratiquement ñëpp a ngi ci kaso bi tey de. Fan
Ñeneen ak ñeneen nekk ci kaso bi. Loolu wax naa ci, tontu naa ci léegi, bu ñu del siyaat ci ginnaaw.
Ankay.
Ñii nga xam ne jëne d'abord ba
Dafa mel ni da ngeen di tiitalaate daal, waaw.
émeutes yi amee. Déglu rek, ba émeutes yi amee, ñaata lañ jàppoon? 42 personnes.
Waaw.
Ñu libéré 22 yi, 20 des fa.
Waaw.
Waaw, da ngeen bëggoon ñu gis ko enquête, da ngay bëggoon nit ñu enquête ko ba gis ci moom dara, bàyyi ko mu dem toog.
Xam ngeen ñu
Loolu ngeen bëgg. Suba bu fi jaay di si ñëwee, bu ñu enquêté gis leen, ñu bàyyi leen. Ndax loolu ngeen bëgg?
Yéen bokkul.
Lu tax bokkuñ?
Parce que ñii au moins
Infraction délit la ñuy def. Non, xam nga nag,
am nañu fu ñu dëkk, am nañu xawma lan de représentation. Waaye ngeen feesal kaso yi jamono yi nga xam ne Covid baa ngi fi tam.
Binta, Binta, Binta.
Ah, c'est paradoxal, monsieur le ministre.
Ñaari yëf moo mun a am. Soit dañ ne loi bi violé nañ ko, ñu seet nit ki. Soit dañuy toog ne nañ leen bàyyi bañ def li ñuy def. Am na sax police am na droit, dès l'instant qu'un acte a été posé à partir duquel une convocation, une arrestation peut être faite, mun nañ ko def, ñu jël la. Ne serait-ce que pour identification, vérification. Kan ak kan lañ fi defeere? Li mel leen.
Mënuma ko compter fu mu Fan yii rek jàpp ngeen ay lanceur d'alerte encore.
Déedéet. Non, xaaral, il faut ñu xam nag benn affaire. Xam nga, travail de police yeggaguñ ci jàpp. Il faut ñu déférer la ba yóbbu la juge d'instruction, ñu ne jàpp nañ leen. Waaye nag police am na droit nag woote, def ay investigation, xam lan moo defee, def ay enquête. Loi bi organisé na ko, wax ne nii lay tëddee, nii lay tëddee. Xam nga, man képp kuñ jàpp rek, man lay ñaanal Yàlla nga génn ñibbi sa kër. Li ma la suma aqulaay taala la, parce que xam nga li dal ñooñu tey, man daloon na ma fi. Xëy rek ñu yóbbu ma, ma toog lu mot une, ñu ne ma da nga def coup d'état, da nga bokk ci coup d'état bi Idrissa doon def. Xam nga, adduna dafay dox. Ku ci nekk mën nga benn moment ci sa àddina nga jànkoonteeg ay jafe-jafe. Waaye saa yoo amee jafe-jafe ci àddina, nga war a xool yow ci sa bopp lan nga ca, parce que 10 million sénégalais ak juróom-benn lañ. Nga naa ma jàpp na 20 nit, ça veut dire que am na 10 million ak juróom-benn million ak lu topp kenn jàppu leen.
Mais dafay dépendre si li ñuy def ak li ñu leen di tumal. Est-ce que tamit effectivement li ñu leen di tumal li am la aussi?
Xam nga, yow xamoo, man xaw ma, waaye yaakaar naa ne fii nga toog tey, boo ñëwee ñëw di fi toog ba diggu di nga ñëwee, police moo tax ak nga am sécurité ci dëkk bi, am nga yaakaar ne sa kaaraange am na. Ñooñu ñooy jàpp, ñooy liggéey. Ku ci deful dara dañ la bàyyi nga ñibbi.
Mais nag seen régime bi, monsieur le ministre, ñu bare nee nañu ma waxat yi dafa tàng lool fu mu ne nii, ñëpp a tiit, dafa mel ni réew mi dafa jaxasoo sans dessus sans dessous. Est-ce que yow mii sax dugg ci politique ànd ak Macky Sall, réccu woo loo doon ànd ak moom?
Léegi nag
Ndax régime bi dafa tàng de.
Dinaa wax tuuti affaire yi pànk.
Ayca.
Xam nga.
Affaire pànk.
Waaw, tuuti.
Ayca.
Xam nga, dama soo benn grand bu nice waay fa leen nekk ci dëkk ba. Lu ma lay wax, nit ñi li ñuy wax rek, ndax dafay fi dafay méngoo ne daf ma ne gis naa publicité bi TFM nga ma jëm. Ma waaw, mu ne ma ah, foofu jarul dem.
Ndax?
Ñooñu ay commentateur rek lañ, dañ far Ousmane Sonko la ñu ànd. Dëgg la ndax du dëgg?
Mais côté Sonko tamit ñu ngi wax lu ni mel.
Non, xaaral, xaaral ba ma pare. Xam nga bu ma tontu.
Télé faral Macky la ñuy wax.
Xam nga ñu tam ñu ngi tooñ di
Loolu mooy dëggal, loolu mooy dëggal li may wax si li nga wax noonu.
Allez-y.
Faru leen fenn.
Wallaay.
Da ngeen def seen liggéey. Waaye nit ñaa ngi leen ay sànni lu ne xëy ay xeer. Kon bu ma ñëwee fii ngeen am nit ñi nee nañ.
Nit ñi lu ne la ñuy wax, Binta.
Waaw, moo tax ñu leen koy jottali.
Li ñuy wax non, justement yéen nag du seen rôle pour jottali ñu ko. Xam nga yéen seen rôle mooy lan?
Ah, ku leen war a jottali?
Vérifier ko ba xam ndax li ñuy wax méngoo naag ay jëf-jëf na méngoo.
Waaw.
Waaye bu ma ñëwee rek nga ne ma nangam ji, nee nañ nangam ji, dafay jafe.
Waaw, mais jàpp nga ne réew mi tàngul kon?
Parce que xam nga lu tax?
Foo tourné gis juróomi char yu taxaw, ñëpp naan waaw, état de siège la ñu nekk wala état de lan.
Waaye xam nga Xam nga réew mi tàng na. Génnal fii périphérie ndax di nga gis char de combat. Périphérie fi nga xam ne fa la mbir mi xewee.
Waaw.
Soo ko rombee doo gis fenn. Ndax réew mi xanaa Sokone bokku ci, xanaa Ndofane la ngeen bokk ci, xanaa Kaolack bokk ci, xanaa Thiès bokku ci, Saint-Louis bokku ci, Kédougou bokku ci.
Capital bee tàng.
Ah, xam nga delsi nga ne capital bi. Léegi génne nga réew mi.
Am na ñu jàpp ay Ziguinchor ak yooyu.
Xam nga Ziguinchor lu fa xewoon?
Ah, am na ay nitu Sonko yu ñu fa jàpp.
Manifestation la woon, manifestation la woon,
Lu fa xewoon? Ah, mu ngoog.
Manifestation.
waaw.
Li xewoon Dakar a fa xew. Kon fi dara xewee, ndax da ngeen bëggoon dara xew ba pare gouvernement police bi toog.
Mais sauf que monsieur le ministre, mënuñu contester qu'il y a une tension qui est là, latente.
Waaw.
Ñëpp di ko constater, muy yow di man di keneen.
Ñëpp de.
Waaw, mais
Parce que gis nañ que avec cette affaire Sonko, à l'origine nee na une affaire privée.
c'est affaire xam nga li moo taxoon bëgguma ñëw parce
Dans ses déclarations Sonko dem ba nii que non,
Lu ñuy daawul woon dégg.
que xam nga lu tax, xam nga lu may wax, xam nga dama lay wax rek parce que man dama lay wax lu leer.
non, non, monsieur le ministre, foog nga ñëw aussi parce que
Su doon suma sago du ma continuer di wax affaire Sonko.
Non, non, dañuy wax de façon générale la ñuy wax situation réew mi.
Non, dama lay wax rek franchement, xam nga ne naa leen ca jëlbeen
Waaw. Wax nga ci ba pare.
ndok day ñëw ci nit.
yéen woo.
Ñu koy ñaanal di ko yéene lay la Yàlla def jàmm ci moom. Li ma lay wax loolu laa gëm, waxuma waxu naa fekk, loolu laa gëm.
Tension bu nekk ci réew mi, monsieur le ministre, la ñuy wax.
Waaw, mais xam nga da nga ne réew mi, léegi nga ne Dakar, ma ne Dakar, nga ne Ziguinchor.
Waaw.
Waaw, xam nga tension politique dafa yàgg am suñu réew mi.
Bokk na ca.
Du fii rek, fu ne lay am. Tant que démocratie lañ, su fi tension jógee rek démocratie jóg na fi. Démocratie Yàlla bu mu fi jóg. Li ma occupé ci fonction moo tax du ma tudd yenn dëkk yoo xam ne ñu bari ñu nay tudd. Tudd ngeen ko fi léegi sax, dégg naa ñu ko fi tudd léegi.
Waaw.
Foofa tension amu fa.
Mais monsieur le ministre, ñu gaawantu vaccin bi moom.
Parce que boo waxee ñu ne tunkaam ma la ñu rey la fii Afrique. Defe naa loolu sori yéen journalistes yi ak li ngeen ay wax ak man la ma daan wax. Suñ doon dëkk bi démocratie amu fi, ñu bari sanku nañ. Ah, loolu mooy dëgg.
Ah, yow li nga wax kay ñun waxuñu genn wàll gi sax.
Waaw, non, xam nga dama la bëgg a wax rek, xam nga dama xam ne bu ma li ñuy wax, xam nga ñun mosuñ saaga kenn.
Waaw, monsieur le ministre, vaccin bi léegi noo ko gisee? Waaw. Ah, yow day de war nga Ablaye Wade nguy de.
Fii da ngay gis. Waaw, mais xam nga musuma saaga Ablaye Wade, musuma saaga Ablaye Wade.
Ah, ñun tam saagawuñu kenn di.
Moom laa la bëgg a wax nag. Tey nag am na ñoo xam ne réseaux sociaux lu leen neex def te kenn jàppu leen.
Mais xam nga réseaux sociaux moom c'est un fait
Saaga ndey.
Du ñun de, du ñun itam de, du ñun de.
nouveau. Réseaux sociaux c'est un fait nouveau aussi.
Non, mais citoyen ñoom xanaa ñuy bind duñ ay citoyen.
Monsieur le ministre, vaccin bi ñu ngi jeexal de, loo ci wax?
Aywa.
Wa ñàkku nga te itam démb tam sa président bi, suñu président boog sax taxaw na ca palais ba menacé ti askan wi. Moom lu tax mu bëgg a menacé noonu?
Xam nga xam nga ni nga koy gisee rek la.
Ñëpp ko wax tey de encore.
Parce que xam nga nag daañu waxante dëgg.
Bu ngeen ñàkkuwul ma jël yëf yi maye ko.
Sooy oon nit ku am teggin te am sago te am retenue, mën nga nangu ne Macky Sall am na ko.
Ah, daf ñuy xaw a tiital léeg-léeg de.
Yow non Binta, xam nga buñ génnee léegi di nga ma ne ku am kersa la, ku am sago la. Non, bu wéetee ci biti non.
Waaye day menace, day artu de, day artu.
Xam nga loo benn tubaab dafa wax ne mu ne kàddu gu jub ci àddina, boo jëlee yax bi boo ko xoolee noo ko jëlee mu nekk noonu. Waaye yow soo ko jëlee woon ne dafay ñaaxaat nit ñi pour ñu dem ñàkku ji, ñaax lay doon. Waaye boo ko jëlee dafay menacer, mooy day xëptal, menacer lay doon.
Mais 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 gëmoo ne c'est une petite glissade, du glissade rek.
Bu ngeen ñàkkuwul ma maye ko. Loolu moom tey ñëpp wax nañ
Moo xam nga li ma lay wax rek mooy loolu. Gis nga bu ngeen jàppee ne du gisaat, mais c'est xam nga dafay jaaxle.
Xam parce que dañuy wax dafa jafe.
Non, xam nga nit day jaaxle. Yow nga nekk réew xam ne lii vaccin bi moo gën ci réew mi, nañ ko def. Nga laajte statut yi nit ñi di inscrire, ñu naan la bariwul inscrire guñ. Nga laajte fu ñàkk yi toll, ñu naan la nangam ak nangam. Da nga jël looy seet pour ñaax nit ñi ñu dem ñàkku ji.
Foog nga xëbal.
Parce que si seen njëriñ rek leen a ñaax. Ñaaxu leen ci lu bon, ñaaxu leen ci leneen lu muy jël seen njëriñ ak seen njëriñu askan. Loolu kay Binta nit mën na koy nangu.
du menace.
Loolu la tubaab di wax butaat.
Ñàkku nga ba pare.
Waaw, léegi Yàlla defal na ma, Yàlla defal si bi ma ñëw kay maa ngi xalaat ci tur yi yaram waa
Ba amul effet secondaire.
Ah ok,
Tey nga ñàkku.
ngi xalaat démb démb.
c'est normal. Démb.
Ah, am na tuuti effet. Mais pas trop grave.
Waaw, di nga koy yëg, di nga koy yëg. Non, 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 pas du tout, non, pas du tout, mais bon daan nga gën a sawar noonu quoi.
Mais gars yi neen boo jëlee paracétamol rek, waaw.
Bon, waaw, loolu.
Nee boo jëlee paracétamol rek moo baissé affaire yi.
Waaw, man sax loolu laa jël, pas paracétamol, beneen bi nu mu tudd, Doliprane.
Doliprane, waaw.
Waaw, mu tane.
Non, Doliprane laa jël rek mu sotti.
Mais beneen bi nee na gars yi gouvernement bi, état bi akimoo nañu li nga xam moo di vaccin parce que ministre yeeg directeur yeeg yooyu te askan wi pratiquement kii wuñu.
Ah, ñu ne da ngeen waxoon pour yenn couche yi la.
Sokone ñu ngay vacciné,
Ña ngay vacciné wu.
Nioro ñu ngay vacciné wu, 200 000 bu ko gouvernement bi accumulé woon, xam nga loolu aussi mooy li may wax.
Ngeen maye ci 20 000.
Yooyu, xam nga loolu mooy li may wax. 200 000 doses. Soo demee suñu dëkk bale Sokone léegi, bu ma ubboon son portable ngeen gis gars yi ngay vacciné wu. Nga dem ba dëkk ba ñuy wax fale Nioro, ñu ngay vacciné wu. Suma ñaar dëkk yooyu, Kaffrine na ngay vacciné wu. Gouvernement bu ko accumulé woon, ñun fu ñu jëlee lu ñu vacciné wu? Ndax da ngeen yaakaar ne ñooy dañ soxla ndox seen yaram? Sey suma gars yi, man daal jaaxle naa.
Mais mënut a ñàkk.
Question yi jaaxle naa.
Monsieur le ministre, jeexal fooy jeexalee kàddu gu mujj gi.
Ah déet, den sant rek, gërëm leen ci invitation bi, sant Yàlla rek waxtaan. Mais bëggoon naa ñu xuus ci état de droit bi, mais malheureusement soriwuñ ci. État de droit dafa complexe de.
Waaw, xanaa beneen yoon rek ñu tënkaat ko.
Beneen yoon bu soobee Yàlla ñu.
Gërëm la bu baax, monsieur le ministre.
Merci beaucoup.
Gërëm la, Cheikh Tidiane.
Merci Binta, bon week-end.
Ñu dem publicité, dellu si waat ci plateau.